Ñun jàpp nañ ni fi mu toll nii la mën a régler problème mu violence mooy réew mi dafa am ay loi, am justice, am administration. Ñiy def xam nañ leen, na ñooñu ñëpp def seen liggéey, violence jeex fi. Lu ko mooy nag, ku nekk dina jël matuwaayam ba saa suñ la songee nga mën a aar sa bopp, te loolu Yàllaa ko njëkk a santaane. Kan moomu mën a ne mus na gis waa Pastef wala waa opposition dal ci kaw waa kër Macky Sall, fekk leen ñuy meeting ñu dal seen kaw, wala fekk leen ñuy def seen caravane ñu dal seen kaw, wala wala wala? Kan moo ko fi mën a génne? Amut, amul, te du mus a am. Kon lan moo andi wax ji yépp? Imma ñeme na nit ñi, ñeme na li ñuy def, dañuy dem jàpp ci loxo Macky Sall ne ko yow yaa nekkul ci dëgg, yar bi nga yor di dóor nit ñi teg ko ci suuf. Suñ ko ñemewul nag, nañu dem toog bàyyi nit ñi ñu régler seen problème. Parce que tamit ñun ñëpp ay jullit lañu. Alquran bi ñu gëm moom ci boppam lan la ñu sant? Bu dee ñaari nit, ñaari groupe tongoo nañu, bu dee ñaari groupe tongoo nañu, sama alwa soriwul nag, sama sëriñ, sama xarit sëñ Al Amin si, li may wax peut-être moom ma ko gën a xam, waaye alquran da ko wax ci suratul Hujuraat, bu dee ñaari groupe tongoo nañu, verset 9, na ngeen essayer rafetal seen diggante. Waaye nag bu amee benn groupe bu bew bañ continuer moom ci tooñ bi ak ci dóore bi, yéen ñëpp na ngeen ànd xeex ak moom ba xelam dellu, ngeen doog a rafetalaat diggante bi. Yàlla moo ñu gën a màndu, Yàlla moo ñu gën a màndu. Nit ñi dañoo ragal Macky Sall wala lan? Yàlla xam na ni lii fi am yépp su doon am na benn bu jógee ci opposition, benn bu jógee ci Ousmane Sonko, kon dootuma xaj ci dëkk bi, dootuma fi xaj. Mais lan moo waral ne Sénégal bu nit yoree nguur lu ko neex mu def te kenn du ko wax, ba pare ne waa opposition banque leen seen yoxo rek te toog muñ? Lan moo waral ñu jàpp ni fii Afrique, rawatina Sénégal, ku nekk opposition rek yow da nga war a nekk benn souffre-douleur? Mooy dañu sax soo ne opposant la, ah waajal de di nga dem kaso. Lan moo ko waral? Pourquoi? Xanaa tubaab yi ñoo ñu gën a bëgg seen bopp. Tubaab nit mën a opposé subaak ngoon et cetera, mu am ay règles démocratiques te kenn du toog naan kii dañ ko war a tëj kaso. Sénégal boo ne opposant la rek, li ñuy njëkk a xalaat, ah mbaa waajal nga sa bopp, ah dinañ la dóor de, ah dinañ la yóbbu kaso de. Pourquoi? Opposition crime la wala lan la? Nañ ma wax ci ban charte réew mi lañ ne opposition crime la, ba kuy opposé rek da nga war a dem kaso, wala kuy opposé rek da nga war a toog ñu lay dóor suba ak ngoon parce que waa ji moo yor nguur. Fan lañ ko bind ci réew mi? Loolu nag dina fi dañ, ci nii wala ci nële dina fi dañ. Wax naa ko léegi, Macky Sall ci lañu am ci président moo ci gën a violent, moo ci ëpp fitna. Ndax li ma taat li ma cité nii amul ci benn nguur bu mu am, gisaguma ko fi. Moom ci 8 at lii lépp def na ko fi. Te su ma continué woon cité boo matul 15 minutes encore ñi ngi fi may cité. Loolu ngir ndax lan? Te li gën a garaaw nag, nit ñee koy nax. Ay nit a taxaw naan waa ji c'est un grand stratège politique. Nga stratège politique mooy ñoom Mahathir, mooy jox nañ la réew, def nga ñaari mandat, réew ma soppeeku na, nit ñi seen jafe-jafe wàññeeku na, réew mi tegu na ci développement. Loolu mooy stratège politique. Waaye stratégie politique boo xam ne njuuj njaaj rek pour liquider adversaire, moo am des pseudo analystes yoo xam ne soo leen gisee ci télé yi, Macky est une bête politique. Bête way ñoo xam nañ ko tuddee. Nañu bàyyi nax suñu bopp. Ñeneen ñi gënuñu ñu. Ñeneen ñi mën a taxawal démocratie, ñu am des règles de jeu transparentes, nit ñi di compétir ci ni mu gën a rafetee. Li tax ñu gën ñu? Sénégalais bu jógee fii dem dund Italie wala Allemagne wala États-Unis wala feneen, yàgg fa, mujj faa am nationalité, da ngay gis règles yooyu nangu ko. Pourquoi suñu nekkee fii ñun suñu biir ñu bañ ko? Loolu ñàkk sa bëgg sa bopp weesuwul loolu.
Macky Sall doonul réew mi te gënul kenn fi. Ci fépp fu ñuy nattee nag ngëneel, gënu fi kenn. Kon loolu il faut mu jeex. May wax nag ni ñun duñu nitu fitna. Suñ doon nitu fitna keroog ci mois de mars bi, xam ngeen ni kon heure bi demee na neneen. Ndax moom bu muy dem làqatu ci rolalam, ñemeetul génn. Kilifa yi biñ ñu nee lii lañ leen sant, defee nañ ko noonu. Nitu fitna du def loolu. Dañuy dégg dafa fekk ñu nekk ñu njëkk a mën a jàmmarloog Macky Sall ak ay injustice am, ndax def na ko ñeneen ak ñeneen, peut-être conditions yi dajewul woon pour ñooñu mën a jàmmarloog moom. Te loolu duñ ci teggi suñu tànk tey, duñ ci teggi suñu tànk ëllëg. Dama koy wax mu leer nañ, duñu dóor kenn, kenn du ko mës a gis, duñu xas kenn, duñu yebal kenn fenn, waaye dootuñu nangu ku yor ay gànnaayam di ñu dóor. Ma wax ko mu leer nañ. Mu des nag léegi